Taala wa barakaatu. Tey ñoo ngi fii ci li nga xam ne moom mooy siège délégation générale au pèlerinage au lieu saint de l'islam. Tey nag kuréel googu moom moo woote woon fii ndaje ak taskatu xibaar yi jëm ci lu soxal wàllu lancement officiel lii di aji Makka 2026. Ci loolu rek dañuy dem ci salle bi teewe li nga xam ne moom mooy déclaration bi nga xam ne général de division Mamadou Gueye, délégué général au pèlerinage au lieu saint de l'islam, def na ko, ànd ci nag ak waa lii di voyagiste privé yi. Ñu xool lan lañ tënk ci ndaje boobu, baaxe ko ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waajal aji Makka ni ki déwén.
Important mooy 21 décembre, nga xam ne ci la ñuy arrêté lépp loo xam ni moo jëm ci fay transport ak hébergement ak hôtel ak alimentation au niveau de l'Arabie Saoudite. Ensuite mu am date boo xam ni moo xëy na moo ci ëpp solo, mooy date du 8 février. 8 février mooy date bi nga xam ni ci la ñuy arrêté inscription. Képp koo xam ni binduwuloo pour pèlerinage 2026 ba le 8 février, da ngay xaar ba déwén rek, mais aj bi mënatoo ci bokk. Ci la ñuy commencé tamit joxe visa yi, wala 20 mars la ñuy arrêté joxe visa yi. 18 avril nag ci la ujaaj yi commencé di àgg Arabie Saoudite. Comme gis ngeen ni date yi xaw na jege yoo lool, ba nga xam ni il faut que ñu changer mentalité yi. Ñi nga xam ni dañ daan am habitude di xaar ba weeru koor jot ñu commencé daw, loolu mëntul nekk, ndax avant weeru koor bi 8 février daja tëj nañ aj bi. Donc loolu moo tax il faut que nit ñi xaw a ñu yee leen ci loolu, sensibiliser ba nga xam ni duñ am benn retard wala duñ am benn gàllankoor jëmale ci wàccaayu aj bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Donc loolu ci gàttal daal lañ indi woon tey jii waxtaan ci ak di gërëm vraiment suñu partenaires yi fi teew, Air Sénégal, Banque islamique, les consuméristes, gërëm aussi waa presse bi nga xam ni yéen liggéey bi ñu def, yéen a koy àggali fi nga xam ni fa lañ bëgg mu àgg, yéen a koy àggale ci askan wi, yéen a tax askan wi xam également li nga xam ni moom la ñu tëral ci dogal ci wàllu waajtaayu aj bi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Maa ngi leen di gërëm.
Fàttali tur bi rek.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak gërëm ci turu voyagistes privés yépp monsieur le délégué général au pèlerinage, le général Mamadou Gueye, ak mboolem équipe bi mu àndal ci délégation générale au pèlerinage au lieu saint de l'islam. Sàkku ci moom mu jotal cant ak ngërëm ministre des Affaires étrangères, yéeg ba ci le premier ministre, jàll ba ci njiitu réew mi, le président de la République du Sénégal. Xam nañu date yi, dégg nañu délai yi, ay la yéwén, aj Màkka soppeeku na, doxalinam soppeeku na. Muy laaj nag ñun en tant que voyagiste privé ak fu ñu mën a nekk, ñu waajal bu baax, def lu olof di tuddee teewe ak teele ak tengal. Mooy dañ daan toog ba jamono weeru koor feeñ fii ci suñum réew, ñu doog a tàmbali di dox jëm ci aj Makka. Waaye loolu ale yéwén la woon, wonni na amatul. Li fi nekk kay mooy taxawaay bii nga xam ne monsieur le délégué général au pèlerinage yëg na ko ci réewum Arabie Saoudite bi nga xam ni réew la moo xam ni xarit la, soppe la, te jullitu Yàlla yépp war faa dëgmal pour dem mottali seen juróomali ponk islam. Mu woo voyagistes privés yi ak ñi mu seqal secteur bi yépp ci ñu teel a jël suñuy matukaay ngir war a jëm ci aj Makka 2026. Ñun nag en tant que voyagiste privé, ginnaaw bu ñu ko santee gërëm ko, dañuy taataan bu baax ñaanu xalif généraux yi ak kilifa diine yi ci réew mi. Duñu ca yem, sàkku seen ñaan bu baax a baax a baax ngir lii ñu tàmbali ñu àggale ko ci jàmm, ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm ci pèlerinage 2026. Waaye ñuy ñaan mbooleem imam ak fu mën a nekk ci seeni biir waxtaan ak xutba ñu ñuy jàllaleel message bi, ndax mbirum diine la. Noonee lañ koy ñaane collectivité locale yi, noonee sax lañ koy ñaane association religieuse yi nekk ci Sénégal gépp, pour que tey lii ñu tënk war a jëm ci aju Makka 2026 dama am coppiku bu rëy rëy, ginnaaw bi ñu déggee date yi nga xam ne monsieur délégué général indi na ko ba incha Allahu taala alaaji yi ak ajartu yi war a dem Makka teel koo waajal, Dem ci jàmm te Yàlla may leen aj gu ñu nangu. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi nga xamee nag noppi nañ ci wàllum conférence de presse bi, di ndaje bi nga xam ne Délégation générale au pèlerinage au lieu saint de l'islam daf ko doon amal ak taskatu xibaar yi, liñ ci gën a mun a jàpp rek moom mooy wàllum bindu gi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a aji ji Màkka ren, am nañ ba le 8 février. 8 février lañ fas yéene kon dakkal lépp lu jëm ci wàllum bindu bi, di inscription yi ci wàllum nag aji Màkka ji. Lii di premier vol bi, jàpp nañ ko 18 9 avril 2026. Kon ñëpp ñi nga xam ne daal ñoom ñoo bëgg a aji ji Màkka déwén, war nañoo teel a jël seeni motukaay. Ci loolu sax, ñii di voyagistes privés yi lancé nañ ci benn appel ñi nga xam ne kon ñoom ñooy pèlerins yi, ñu jël teel a jël seeni motukaay, ndax xam ngeen ne aji Màkka ji, at bu nekk lii di Arabie Saoudite mi koy dalal daf ci indi ay soppeeku, ay changement. Kon changement yooyu nga xam ne daal sénégalais dañ doon xaar ba wàllum weerum koor di dem di bindu ji, léegi nag changé na bu baax a baax. Képp ko bëgg a dem nag aji Màkka ji ren avant 8 février 2026, war nga ñëw bindu ji ci moo xam ci pèlerinage bi, moo xam ci délégation bi nga xam ne moom moo fee rek nguur gi, wala ci voyagistes privés yi. Jërë ngeen jëf. Mu doonoon Mamadou Del Bokum fii ci siège Délégation générale au pèlerinage des lieux saints de l'islam ci Ngor ngir Dakar Presse.